Amis chers internautes, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Ku ne xam na ni weer wi bu tollee fii, xel yi dafay dem ci li nga xam ni moom moo di 18 safar, di màggalu Cheikh Ahmadou Bamba Gile. Ñu nekk nag ci fi nga xam ni moom moo di kër Khalifa Mbergane, di tailleur bu mag boobu nga xam ni kenn doon ko présenté Sénégal. Ñu daal di fii fekk les célébrités, ñu daal di ñëw fii, daal di dalal ki nga xam ni moom moo di Khalifa. Ku wax Khalifa nag wax Engagé, ndax xam nañ seen diggante ñoom ñaar. Gis ngeen, à chaque fois bu safar gi tollee fii, dañuy gis li nga xam ni moo di communication bi Engagé di def ci safar bu ki nga xam ni moom moo di Khalifa Mbergane. Engagé nag la ñu war a sekkal waxtaan, ñu waxtaan ci màggalu ren jile. Engagé, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoog internet yi.
Waaw, maa ngi lay fay, mon frère. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àddina, di rafetlu interview bi. Maa ngi nuyu ñëpp daal, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di ñaanal ñu nekk ci kaso bi, yàlla na leen Yàlla suñ Borom teggil nattu bi, di ñaanal malade yi nekk ci biir kër yi ak ci hôpital yi, yàlla na leen Yàlla suñ Borom fëgg seen bopp ba ñu mën a delluwaat seen activité.
Alors Engagé, fi may njëkk ñëw ak yow mooy sa diggante ak Khalifa Mbergane. Wax nga ko, waxati ko, mais wax waxaat du bari wax, ndax Touba bëri nañu fi nekk di say xarit, bëgg la, mais à chaque fois boo ñëwee dañuy gis féete bi nga xam ni féete nga ko ak Khalifa, sa diggante ak moom.
Waaw, loolu moom dinaa ci kontaan trop li nga ma laaj, parce que Khalifa sama frère la, sama xarit la, ndax wax dëgg Yàlla mën naa ne du man rek maa xamanteeg moom, ñi xamanteeg moom bari nañu. Donc moom mu doon nit ku baax, doon nit ku yaatu, doon nit ku nangoo njaboot, ndax comme ni nga ko waxee rek, c'est-à-dire ñi ma Yàlla booleel biir Touba bari na, mais li tax su ma ñëwee këram laay jubali ji, loolu moom moo ma ko ji. Khalifa sama frère la, sama xarit la, te wax dëgg Yàlla depuis bu ñu xamantee ba tey lu am solo rek la may wax, daf may conseiller, daf may encourager, daf may jéem a xiir ci lu baax, ne ma dil jéem a def lii. Waaw, xam nga ki lay encourager toujours, kooku amoo fayam. Khalifa, Yàlla moo ñu boole franchement. Donc mu jima lu rafet nag, moo tax tey bu màggal jotee, wax dëgg Yàlla ñi may soxla bari nañu, waaye man moom, man wax dëgg Yàlla, man sama xel ci Khalifa Mbergane la lay dem, parce que Yàlla moo ñu boole boobu ba tey dara ñaawul. Donc mu doon koo xam ne man wax naa ko, nee naa ko man apporté lu ma la dara, ndax tey Yàlla def na ni sa liggéey marqué nga sa empreinte ba ñu xam la. Kon su ma ñëwee nga boole ma ci sa bopp, baax moo ko waral ak gore, ndax bu ngeen xoolee ginnaaw Khalifa du man rek, ndax bari na nit ñu fa nekk. Ba boole xoolee sax, boo duggee compte am da ngay gis nit ñi di commentaire naan ci Khalifa moo njaboot. Loolu nag dara waralu ko lu dul xolam bu rafet bu mu yor, doon taalibe Serigne Touba, nekk nit ku baax. Loolu nag moo waral man bu màggal jotee rek ma ne Khalifa.
Ñu bëri doon wax que ni ren Touba dafa bëri ndox, ñu bëri tey am xel ñaar bu xam ni doon nañ ko def ci li nga xam ni moom moo di màggal gi. Sa impression ci màggal gi bi nga ne cëpp biir Touba?
Waa, sant Yàlla rek, ndax ndox moom fépp fu mu wàcc rek jàppal ni xéewal la. Donc loolu moom dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax Touba lu ndox mi bari bari bari, nit ñi buñ ñëwee dinañ am fu ñu dal. Donc loolu sant Yàlla la, di leen ñaanal ñoom waa Touba, Yàlla sàmm leen, may leen gudd fan ak wér, Yàlla gën leen a taxaw, ndax nag dëkk bu am barke la, dëkk bu ay mag ñu baax tëdd la. Donc bu fi ndox mi wàccee rek c'est normal, ndax ndox fépp fu mu wàccee rek xéewal la. Loolu moom dañ koy sante Yàlla bu baax a baax.
Ku ne xam na ni Khalifa bu mu dalee màggal ba tey ci saal la ko commencé ba tey fi mu toll, waaye safar gi boobaak léegi dafa am yeneen soppiku yu ci am. Mooy léegi rawatina yéen ñi nga xam ne yéen ay créateur de contenu, ku ci nekk ak sa dal, ku ci nekk ak sa safar, ba ñu bëri sax di wax que ni mbumbaay beeg rumbaay bi daf ci commencé di bëri. Naka nga gisee safar bu bari màggal gi nga xam ne léegi tey jii nii ku ci nekk da nga créer sa dal, te itam am na yoo xam ne ñu ngi ko fay nemmeeku, sénégalais yu bëri démboo ba tey ñu ngi taf yenn image yi di am lu ñu ci wax, naka nga gisee loolu?
Waaw, loolu moom du ma ci mën a sori, parce que mën naa ne sama yoon nekku ci, ndax man ab taalibe Cheikh laa rek boo xam ne Yàlla daa def bu màggal jotee, màggal doon bésu ñëpp nag, képp bépp tarixa war a ñëw, man ci laa ñëwaale. Donc di ko sant Yàlla. Khalifa moom ay mbiram day yokk, parce que mbirum Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Ba pare moom da koy def ak yëg-yëg, da koy def ak gëm-gëm, da koy def ak respect. Donc boo ñëwee dala, macha Allah, sa xol dina sedd, dina accueillir gan yi. Ba pare comme ni nga ko waxee, yëf yi ci salle la daan demee, léegi ñu jël ko aj ko ba ci kaw a kaw. Nga war a xam ni nag mbiru Serigne Touba ni mel daal, mbiru Serigne Touba ni mel.
Lan ngay wax tey ñi nga xam ne tey am nañ ay dal yoo xam ne ñi ngi fay dalal nit ñi, te itam comme li ñu wax tey, nekk nga homme public, nekk nga koo xam ne itam ku siiw nga, donc lan nga wax sa mbokk yi nga xam ne ñi ngi ñëw fii Touba, rawatina tey ñu am seen dalu bopp, lan nga leen di ñaax rek muy moo yoo xam ni moowu soññee lay doon?
Waaw, xam nga ñaax moom weesu na ku ñëw ku am sa xaalis, sa xel xalaatul fenn nga tabax fu dul Touba.
Kooku am nga conseil yu baax ba pare. Du lu dul dañuy dolli rek ak ñaan, maanaam di leen ñaanal képp koo xam ne mën naa ne ren simple nga tabaxoon, déwén yàlla nga am R+3. Donc ndax fii maanaam dëkk la boo xam ne ñëpp bëgg nañ fi am kër, ñëpp bëgg nañ fi am sax terrain, waxuma laa kër. Donc loolu moom dama leen di ñaanal képp koo xam ne Yàlla dénk na la fi dal, nit ñi di la da nit ñi di ñëw di dal si yow, dama lay ñaanal yàlla na la Yàlla gën a sàmm, gën a yokk xéewal gi ba chaque année màggal gi di gën a yokk ci sa wet, waaw.
Engagé, ku ko xam-xam ni tey jii nii jigéen ñi da ngay faral di leen conseiller, jigéen ñi da ngay faral di leen wax li nga xam ni moom la ñu war a nekkee, mu nekk loo xam ne Sénégalais yëpp dañu ko rafetlu. Te ku ne màggal wax jigéen, rawatina solu beeg sumeeku bi. Tey jii lan ngay wax tey? Est-ce que yoon la yenn takkaay yu bari yi ak yenn yi nga xam ni tey ñu ngi koy def? Non, tey yow engagé.
Wax noonu gisuma ko, parce que man dalu Xalifa Mbergane laa nekk. Xam nga mënoo nekk dalu Xalifa Mbergane bëgg a yëg la xew ca dalu fa ñeneen. Man dalu Xalifa Mbergane laa nekk, gis naa fi yiw, gis naa fi dal, gis naa fi personnalité. Waaw, macha Allah, fii laa nekk daal, mënumaa wax lu nekk feneen parce que.
Est-ce que mën nga lancer message ñi nga xam ne tey jii nii ñoom ñoo màggal si, di jigéen ñi, rawatina ñi nga xam ne tey li ma la wax nii ñoom ñoo
Li may lancer mooy célibataires yi nañ profité ñaan fi, nañ dem xabru Sëñ Fàllu ñaan fa. Ñu jigéen ñi taw am jëkkër nañ dem foofu ñaan, góor ñi taw am jabar nañ dem foofu ñaan, ndax foofu lépp loo fa ñaan rek Yàlla suñu Borom defal la ko. Loolu laa leen di conseillé, ku ne na nga profité ñaan, parce que lamb gi dafa bari daal, lamb gi dafa bari.
Alors tey jii nii engagé nga def lu rafet nag, ndax ñuy wax sa digganteeg nit ngeen am nu ngeen meloon, nit ñi am nu ñu ko gisee di wax que ni réeroo dafa am, muy Diva Saliou, nga toog wax lu rafet ci moom. Tey ginnaaw sa sortie bi ak léegi, yaag Diva seen relation tey?
Waaw, li ma la loolu moom li ma ci waxoon rek laa ci waxaat, mooy que kooku sama yaay la, sama nit la boo xam ne jaar nañ fu rafet ba pare. Donc comme ni ma waxoon keroog rek, c'est-à-dire gis nga boo daan ànd ak nit ki muy rafet, bu xëyee suba ñagas, da ngay jomba wax lu ñaaw, parce que foo taxaw waxul fa lu ñaaw rek, taxawoon nga fa waxal ko lu rafet. Te nit guddi yu ñu toll, nit ki ñu gën a ragal ci réseaux sociaux bi, nit ki ñu gën a ragal mooy ki ànd ak nitam ba xëy suba tàqali koog moom, taxaw di ko weer mbaa di wax ci moom lu ñaaw. Donc looloo tax man jomm naa wax ci moom lu ñaaw. Kooku sama yaay la, sama sœur la, sama xarit la, te jaar nañ fu rafet ba pare, mënu ma wax ci moom lu ñaaw ndax xamaluma ko lu ñaaw.
Ñu bëri doon rafetlu seen diggante, peut-être seytaane moo ñëw rek, mais est-ce que tey am na ñu ci dox tànku jàmm, wala yéen ñi nga xam ne yéenay les acteurs, tey kenn ci yéen wàcc na dem seeti moroomam ngir jàmm am?
Xanaa seetaanu réseaux sociaux bi, ñëpp a ngi def vidéo di ci wax jàmm. Yow foo ne?
Mais ñëw ci yéen tey jàpp ci loxo engagé yóbbu ko ci Diva Saliou yaayam.
Xalifa dressé na de.
Dressé na.
Ton nambe petit pois, man dama jékki-jékki ne ko tey la màggal wala suba.
Xalifa dressé na, mais xam nga boo ci àndoon ak Diva fii dafay gën a neex. Donc bëgg naa tey nga wax ma bay, est-ce am na ñoo xam ne jàpp nañ sa loxo yóbbu la?
Kooku dañ koy dalal comme ni ñu dalalee Xalifa Mbergane. Kooku taalibe Sëñ Saliou la. Dressage Xalifa bi dafa doy waar. Waxuma la dara, mais table traiteur yi ñu ñooy laayeen traiteur dañoo mën.
Garaawul, xam naa ñoom maas dinañ la may pub bi.
Lekk bu weex bi nu mu tudd nees neem.
Neem, yàlla baax na. Alors tey jii nii engagé sa xarit Cheikh Secka nekk koo xam ni sonal nga ko trop, mu di sa wëlëre, ñu gis muy organiser ay lëmbal time yoo xam ni fan yële ci ginnaaw ñu ngi ko doon taf di wax que ni loolu nekkul image bu rafet ci xale yi. Tey en tant que xaritam, lan ngay wax loolu?
Laaj nga ma lu ma neex. Ba nga juddoo ba tey yaa ngi doog a interview bu jub. Cheikh Secka pour moom dañoo topp programme màggal ba fàtte ko, mu dem nit ñi daa gis artistes yi di woote vëndal xàcc vëndal mooy soirée yooyu te ngay nekk ci piscine yi. Cheikh Secka ne da koy organiser, dugal xale yi ci mbalka, mbalka bu tilim, mbalka bu meuve, nga naan piscine la, fekk mbalka nga dugal xale yi. Cheikh Secka bis bu màggal gi passé, c'est que problème mu ñaari maaboy la nit ñi concentré wu, mu yaakaar ne moom dañ ko fàtte, nga ànd ak sa xale yu tilim. Yow de bis Cheikh Secka bis bu ñu màggalee pare, bu dee procureur du la woo. Cheikh Secka bu ñu màggalee ba pare, bu dee te Cheikh Secka day toog interview, ñu jox ko micro, laaj ko ne ko sa carrière, mu tudd, mu wax ma engagé. Cheikh Secka la moo tax Cheikh Secka bu dee da ngaa yor sama lomotif wax ma. Ah non, moom moo njëkk a dem fële na le nu mu tudd benn télé, ñu jox ko micro, mu naan damay fenteel way naan engagé fóotal sa mbàjj mi. Waaw, man naa fóot sama mbàjj mi, waaye moom papaam daa dem Finlande. Da ngaa fàtte papaam moo way lëmbal naar, papa dem ba Finlande, nga naan ma fóotal sa mbàjj mi. Mbàjj mi du ma ko fóot, ndax mbàjj bi mag ñi dañ cee ñaan. Mbàjj bi dem na Touba, dem na Tiwaawoon, dem na Yoof, dem na Kaolack.
Mais lan mooy sa problème ak Cheikh Secka?
Cheikh Secka lu tax mu organiser vëndal xas si? Amoo matériel, benn hôtel jëlu la, benn village jëlu la, nga dem créer mbalka Caaroy. Non, lu ma am lu ma métti, xam nga lu gën a métti ci àddina.
Idaale tey laa lay wax lu gën a métti ci àddina mooy bëgg a noq nit te mënoo koo jot. Bëgg a noq nit te mënoo koo jot moo gën a métti ci àddina.
Loolay sa yéene ci Cheikh Secka.
Bàkki sa li gën a métti ci àddina mooy bëgg a noq nit te mënoo koo jot. Te day daw su ma ñëwee ci ara day daw koñam day daw.
Yàlla baax na. Alors sànq yaa ngi koy wax engagé nga naan coowal ñaari maabo yi ci lañ concentré wu ba waxuñu ci Cheikh Secka, te ku la xam xam sa diggante ak Mia Guissé. Tey nga gis moom ak jëkkëram divorce am na, te itam lu bëri doon na rafet, mu ñu jékki-jékki gis sortie bi nga xam ni moom la No Face def, wax ci doomam, di wax que ni dañ ko tere gis ak yu ni mel. Nga gis live yi ci topp yëpp ba ñu bëri di lyncher ñenn ci ñi nga xam ne ñoo di les influenceurs, rawatina Biggi. Alors engagé, yow en tant que xaritu Mia Guissé, en tant que tey célébrité, bi nga gisee coow li?
Waaw, coow li moom bi ma ko gisee dama ne lii nii li ñu war ñun ñëpp majeure partie sénégalais mooy neutre, parce que sëy dafa sacré te sëy la ñu sekkoon. Bien vrai que Mia sama xarit la, Mia sama xarit la, bokk na ci artiste yi ma njëkk a teral, mais nit du exagéré. Man Mia mosuñoo waxtaan ci sëyam. Li ñu sekk mooy mu bëggal ma boppam, ma bëgg ko. Donc buy def dara mu wax ma, waaye cadre sëyam mënu ma cee wax tii wala zi, parce que nit du exagéré. Mi sa Mia musul toog ba wax ak man ci cadre sëyam. Donc problème bi li ma ci def rek mooy ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla defaat lépp nekk ci jàmm en famille bi, mag ñi waxtaan, lépp nekkaat ci jàmm. Mais quant à ñëw naan maa ngi ci Mia wala maa ngi ci No Face, non non, loolu waruma. Man comédien laa rek buy comédie, donc di comédie di comédie ba doon comédie waale ci moom Mia, Yàlla def connaissance mu rafet ba dee, mu doon nit ku baax. Donc mais quant à kii bi moom, comme Mia moo def erreur wala No Face moo def, non non, loolu du ma ci sori.
Nit ñi dañ ci war a maanu.
Ah, ku ne am nga droit joxe sa point de vue. Man dama part personnel, man lii mooy sama gis-gis, maanaam man ma maanu ci. Li ma ci mën mooy ñaan ci Yàlla, Yàlla def ci jàmm, waaw.
Alors fi ñu tëjee ak yow rek, kan lañ dénk programme màggal gi fii ci dalu Xalifa?
Man lañ ko dénk.
Mais man dégguma loolu.
Mbergane Ma wuyu ko, mu ne ma teg naa sa loxo 10 millions la ma jox. Mbergane 10 millions la ma jox, ne ma organiser lépp lépp, bagage bu war a jóge Dakar ñëw Touba, traiteur yi maa leen yabal, camion fruits, camion banana yi. Kii daa yor dara.
Mais yow engagé, yow engagé, dara jaaxalu la? Bi nga ñëwee gis engagé Mori ñëw daal di indi jàmm seen diggante, dara jaaxalu la yow, loolu choqué wul?
Waaw, jàmm bi c'est normal parce que man lañ teg sama loxo. Bu indiwul jàmm dama naan ko wàccal ci suuf ba gani lekk ba pare.
Ma ne wàccal dama mel ni foo dem tax.
Ah, Mbori mën naa ko wàcce ci xale yi parce que man lañ jox organisation bi. Xalifa mun bu ko neexoon mu ne ma yaa mujjee ñëw.
Alors Mori ngi noonu, daa mel ni dafa gedd ndax li engagé wax neexu ko. Mori bul dem, ma ne ko daw, ma ne ko daw, Mori bul dem.
Mu neex.
Alors engagé, en tout cas kontaan nañ, jërëjëf, merci beaucoup. La mooy sa dernier mot?
Sama dernier mot mooy di leen remercier rek, parce que yéen tamit Yàlla daa def ngeen professionnel lool ci seen i question, ci seen liggéey. Di leen ñaanal jàmm, ndax yéen moom wax dëgg Yàlla bu ñuy xas journaliste yéen taxoo leen, parce que seen liggéey yéen a koy jaarale ci yoon, respecté ngeen nit ki ba gis naa ni daal seen liggéey ànd na ak professionnalisme. Donc Yàlla defal leen jàmm, may leen gudd fan ak wér. Donc mi ngi noonu daal.
Alors ñu ngi kontaan bu baax a baax, jërëjëf engagé, jërëjëf chers internautes et bon magal, jàmm ak jàmm, nañ Yàlla sàmm, ñu nekk ci jàmm ba beneen yoon ak jàmm. Aïcha, mi ngi noonu comme ni ngeen ko gisee léegi, engagé daal di dal ci kaw ki nga xam ne moom moo di Mori. Man nag dama am mbetteel ndax dama foogoon ni Mori bu ñëwee du may dara engagé, ndax moom la ñu war a dénk màggal gi. Engagé taxaw yàq ko lim koy yàq, Mori daal di ñëw indi jàmm digganteem ak engagé. Waa Mori, ginnaaw bi ma la nuyoo, la ma waral tey nga ñëw rek indi jàmm sedd?
Ah, jàmm sa lépp xaj, ndax jàmm boo ko amee rek am nga lépp. Ñëpp samay xarit lañu. Sama màggal li tax ma ñëw fii bokk na fi jëm Xalifa Mbergane, nga xam ne kooku moom Yàlla moo ko boole ak man. Xalifa Mbergane nit ku baax, Xalifa Mbergane bëgg na nit, Xalifa Mbergane boo nee sa ñëw dinaa la ñëwal. Xalifa Mbergane nit ku am jom la, koo xam ne booy wër asgor boo ñëwee si moom jàppal. Suñu diggante romb na fii daal. Ko ñaan Yàlla na ko Yàlla faj cat. Waa dëgg Yàlla ndekk nañ ba suur daal, defar na daal ba mu baax daal, Yàlla na Yàlla fay ko daal lépp lu mu mën déwén daal, Yàlla na mën déwén ko ba magal gi tamit, Yàlla na ko Yàlla fal ba bu déwénee incha Allah ma ànd ak sama soxna ñëw fii.
Man kon Mori amagoo soxna?
Amagu ma nag, ñaan leen rek.
Kon déwén da ngaa bëgg a ànd ak soxna si?
Jabar waa kay ñëw fii.
Marié.
Marié, waaw.
Mais yaa ngi ci dara tey, am na koy labat.
Ma nag labatu ma nag.
Ah Mori bëgg nga, moo jëlal reetaan bi, bëgg nga.
Bilaay bëgg ba.
Bëgg Ah.
Maa ñëw pour màggal si rek. Ila Touba.
Mais est-ce que tey ci dal bi doo xool benn kii rek, xale boo yóbbaale rek?
Balaa maa dem naa si waxtaan ak Khalifa Mbergane.
Di nga ci waxtaan, ah, am na xale jekk de.
Bu am dara naka rek.
Ah.
Yow boo tëddee nelaw, maa ngi sa ginnaaw.
Sa xol gisul kenn instant bi.
Gisagul nag.
Mais tey yow engagé moom andiwul jàmm, engagé ba mu ñëwee tey nee na moom lañ dénk màggal te daf lay wàcce.
Dafa leen jàmm. Man sama ko du jàmm lay laaj. Ni way kap naa sa ami d'enfance, elle est longue date maag moom.
Ah, yaag moom kon seytaane doxoon seen diggante rek.
An dëgg yàlla, toog na soirée fii. Tëddee ko Khalifa Mbergane, ma ànd ak moom ba foofu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu yëkkat 10 000. May ñu bàkki yonent bi ak sama ndékk li ma ndékk.
Ndeysaan, rawal rawal.
Lu mu am balaa may buy ñëw sax danaa xaama dem si Khalifa Mbergane.
Rawal rawal.
Buy indi ñoom Khalifa Mbergane su ko ne léegi bàyyi ma jox la xaalis bi ngay ñëw la danaa déedéet.
Engagé ngi jooy ndeysaan. Oh, c'est l'émotion. Engagé mi ngi jooy.
Wax jukkoom rek.
Juboo am na. Engagé ngi jooy. Oh, émotion ba maa ngi jooy. Ah, tey moom wax dëgg yàlla, lii est-ce que mystique dugg ci lii? Li naturelul de, li naturelul de. Engagé lii tey jii jaaxal na.
Dañoo créé suñu coalition ànd xeex muuma.
Waaw.
Moo tax ñu juboo, muuma la ñuy xaar mu ñëw.
Muuma lay xaar mu ñëw.
Dafa am keneen ci biir.
Muuma Daa boole boppam ci Khalifa te dañ ko bëgg génn ci biti.
Keneen si biir. Ren kay du fi ñëw moom.
Yàlla baax na.
Waaw.
Waaye Mori, moytul ñu coup d'état la. Man xam naa engagé Mori sama xarit la.
Du ma cub sama drapeau. Man Mbori rek laay topp. Muuma bu ñëwee dañuy ànd xeex ko maag Mbori mu génn ci biti.
Du ñëw sama bu ñëwee day ñaang ni ñu bañ daw.
Sama xel ñaaw na en tout cas.